Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, di leen ziaraat bu wér a wér kon ni ñu koy defee à chaque fois rek, di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy suivre partout dans le monde sur www.inforewmi.com ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy suivre sur Infos Rewmi rajo. Tey nag dañoo ñëw ci Kër Massar, ba ñu ñëwee Kër Massar ñëw seet si xale bi nga xamante ni ndaanaan la, ndaanaanu bërekat. Barki Dembo Ndiaye mu bëree génn ci li nga xamante ne muy combat bi mu bëree ci diggante moom ak Youssou Ndour. Mor Mbaye Ngéwél gi production moom moo tëggoon loolu fay ci stadium Iba Mar Diop. Tey moom lañ seet si muy Boy Seye numéro 2, dëkk ci nga xamante ne moom mooy Kër Massar, nekk na ci li nga xamante ni moom mooy écurie Boy Seye, dippee boppam Boy Seye numéro 1. Champion, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonante bi, sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ, sëriñ Xalil Mbacke, di ñaan Yàlla saxal ko fi bu baax a baax, di nuyu waa Daaru Musi yëpp yëpp, di sant bu baax waa Kër Massar, waa Ñàgg, waa Tivaouane Peulh, waa Jaxaay bi yëpp, xam nga, Malika ba Yëmbal, fépp fu suñu fan sa nekk rek ñu ngi lay béggee, ah, di béggee, xam nga, suma grand père Mor, xam nga, nekk fii nii en face, xam nga, maison de la justice Kër Massar, muy fi nga ma fekk nii, mu nekk suma grand, nekk suma lépp. Waaw, ma koy nuyu bu baax a baax passage, waaw.
Boy Seye numéro 2, tey bu ñu doon wax kan mooy Boy Seye numéro 2?
Waaw, Boy Seye numéro 2 xale la rek, xam nga, nekk Baye Fall, yaa ngi dégg, juddoo Daaru Musi, yaroo Kër Massar, màgge Kër Massar, xam nga, lépp lu ñu dund ci affaire làmb ñu ngi ko dundee fii nii Kër Massar. Benn Baye Fall laa la, waaw.
Sa enfance fan nga ko defee? Kër Massar nga ko defee?
Waaw, mun na ne dañ ko partagé parce que dund nañ, jaar nañ fu nekk, xam nga, jaar nañ Mbuur, jaar nañ Daaru Musi, même Kër Massar fii nii, xam nga, ba léegi ñu ngi fi te ay xale lañ, mun nañ ne ba léegi ñu ngi si daal. Fu Yàlla namu si ñun rek ñu jaar fa daal, jaar nañ fa, mais bu ñu fa jaaree tamit dara ñaawul quoi. Dañ ñu yar fu ñu war a yaree, xam nga, ñu màgg fu ñu war a màggee, def li nga xamante ne bii aussi tamit, xam nga, moom la nit ñi di def, loolu kese la, waaw.
Boy Seye, jàng nga l'école wala jàng alxuraan?
Waaw, man jàng naa français, jàng naa alxuraan, mais amaana français bi tamit yàgguma si alxuraan bi laa gën a yàgg. Waaw, CM2 laa bàyyee.
Boy Seye, dafa am maam buy bëree wala dafa am papa buy bëree? Bëree nan la ñëwee ci yow, danga ko doon wala?
Waaw, bëre nag mu dégg naa suma papa musul bëre, mais da doon ànd ak ay bërekat, yaa ngi dégg, di leen yóbbu si làmb ñuy bëre ji. Fekkewuma loolu nag, mais mun naa ne bëre maa ngi ko bëggee Kër Massar ci suma mag, moom laa fekkoon muy foye fowum bëre. Mbës lañ koy wax, mu ngi fii nii, xam nga, mbës lañ koy wax, moom laa fekk muy foye foyum bëre, man tamit ma ànd seeg moom, loolu moo ma dugal si làmb ak suma papa Alpha, xam nga, ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon si koñ bi doon ko dund, ku si mel ne ñoom am, ñoom Boy Waalo, ñoom The King, xam nga, ñoom Maam Daam, ñooñu noonu ñoo ko doon fowandoo ci koñ bi ba Yàlla def rek ñu nekk ko.
Boy Seye, mbapat nga?
Waaw, non, mbapat moom defe naa am isam am na mbër bu ko deful. Mbapat nañ ba sonn sax, dañoo mbapat ba tas, ba yaakaar ne sax ñun amaana ay mbëru mbapat la ñuy mujjee. Si la ñu dugalee arène nag, xam nga, ñu ñëw, mais bi ñu duggee si arène bi ba léegi nag ñu ngi suivre arène bi.
Mbapat nga, Boy Seye, fan nga toj?
Képp koo xamante ne bii daal jot nañoo bëre yow si mbapat, wala koo xamante ne bii yaa ngi ñi ñu topp ci mbapat lañ ñu toppee, mais ay toj nañ fii, toj nañ fële, xam nga, yooyu yëpp amul solo, ñu ngi si arène bi.
Boy Seye, ñu ngi ci arène bi, mais am na foo xamante ne moom mooy entrée en matière, te li Père Mbaye Guèye di wax, mbapat dafa nekk loo xamante ne mbër bu nekk war na cee mën a jaar. Mais Boy Seye, sa mbapat est-ce que ñor na? Boy Seye, est-ce que bëri nga fa mbër yoo xamante ne instant bi ñuy dégg daale wala yaa ngi leen di gis ñu raw la, wala est-ce que loolu am na?
Non, ñi ma mbapatal sax amaana xaw ma leen ba léegi, ah. Waaw, mun na nekk tamit tojuma, mais tamit maa ngi def ay preuve daal, wane wu ma ne dama cuune si làmb.
Lutte avec frappe nga dugg ci ban année?
2014 xaw ma 2015, ah, côté yooyu noonu. Bon, combat yi moom compté wu ma ko daal, mais en tout cas am naa trois défaites, benn match nul, mais li si des compté wu ma ko, wax dëgg Yàlla, jàpp ma ko, billaay walaay, parce que mun naa la wax lii mu ëpp ko wala mu manqué ko, mais en tout cas daal bëre nañ ay combat yu bëree bëree bëri, te trois défaites lañ si am, yaa ngi dégg, benn match nul.
Huit victoire.
Non, ëpp na huit.
Bu na wit di dem. Non.
Yow sa combat ak ki nga xamante ni moom mooy niñ koy waxee rek à chaque fois muy Ndiak, sa combat ak Ndiak Boy Seye boobu ñaata victoire nga tegle doom day?
Xam naa ne sama combat ak Ndiak, est-ce que nekkul woon yow yaa ko tëggoon quoi? Parce que man Ndiak dama koy fàtte sax ne man bëre naa ak moom, mais saa yu ñu toogee rek da nga koy indiwaat. Man xaw ma nu mu demee noonu, mais fàtte naa ko parce que ba may bëreeg Ndiak yàgg na. Mun naa ne bi may débuté laa bëreeg Ndiak. Man dama doon bëre ci benn saison, ma bëre si 4 combats.
Da nga tegle sept victoire.
Yaa ngi dégg, dama bëre si benn saison 4 victoire wala 3 victoire, dama ko doon bëre si benn saison. Yaa ngi dégg, moo tax mënu ma la wax ne la lii laay bëre. Man léegi laay commencé di bëre ay benn combat par saison, te ba léegi sax gënalu ma. Ma sañoon damay bëre ba léegi ñett, parce que chaque jour maa ngi si entraînement yi.
Boy Seye, sa premier combat yakkan la woon?
Faalaay Junior la tudd, bu écurie Faalaay Balde.
Combat bi demee na.
Kooku maa ko daan.
Sa deuxième combat?
Man ak Boy Sine la bu Rock Énergie. Waaw, moom tamit maa ko daan. Man ba bi may bëreeg Ndiak laay doog am defet daal.
Boobu yaa ngi ci sept victoire.
Wala mu ëpp ko sax.
Boobu sept victoire Boy Seye nga tegle.
Wala mu ëpp ko.
Boy Seye, sept victoire nga tegle.
Wala mu ëpp ko, déggoo li ma la wax.
Boy Seye, man maa lay poser question de, danga may répondre.
Billaay wallaay taalaay, da koy ëpp. Parce que man dama daan booy yi fii nii yëpp, dama leen daan. Dama doon bëre trois combats wala quatre si benn saison. Yaa ngi dégg, te ñi may bëreel sax du ma leen xam, dañ naan ma diw rek, man leen accu.
Boobu da ngay soog a débuté.
Waaw, du ma moytu ku ngande ki wala ku ndaw ki, ku ñuul ke ku xees ki, ku mun a mës a ñëw rek, ku ñëw rek dama la daan jël, te su ma ñëwee dama siy génn. Yeah.
Boy Seye, wax naa ko léegi, yaa ngi may tooñ naan ma sama combat ak sa combat ak Ndiak, est-ce que tëggoo ko woon? Mais boo gisee ñu ñëw ci combat boobu, Boy Seye nga bëri ay combat am say victoire yu leer nañ, ñu dem ba benn instant Boy Seye di bëgg lu yomb jël Ndiak, mu yaakaar ni Ndiak combat bi day yomb. Sa combat ak Ndiak, Boy Seye, nan la dikkee ci yow ak li tax nga jëloon combat boobu?
Waaw, parce que maa ngi tàmm di bëri ay trois combats. Saison boobu ñëw ba ñu um koor aw ma combat. Yaa dégg, si la ma Fallou Ndiaye proposé combat boobu nag, ma jël ko. Loolu moo ma ko jëlloo. Ah, man Ndiaye ma koy jël xaw ma ko sax.
Fallou Ndiaye moom imposé woon.
Fallou Ndiaye moo ko tëggoon. Waaw, combat boobu moo ko tëggoon, ma bëre ko après koor. Xam nga da ngay bëre saison bi tëj, si laa si am défaite nag.
Mais combat boobu ñu gis ñu bari ne Boy Seye ki mu doon bëreel xamu ko, beneen bi dafa naagu woon ci combat bi, ndax ñu bari ne nañ Boy Seye ay combat am, nga baal ma, da ciy xaw a wane kii xaw a yaradiku quoi. Ñu ëpp neen loolu moo tax ngay ñàkk sa combat bi. Say combat.
Waaw, kon kay dama koy continuer rek, parce que yaru dëkk boobu noonu, man su fekkee moom laay wane ci samay combat, te li ma am si ay victoire moo ëpp li ma am si ay défaite, du ma si wàññi dara, du ma si teggi dara, dama ko si gën a teg rek. Mais en tout cas daal, di xamal askan bi yaradiku boobu sax amul, parce que CNG chaque jour ñu ngi si làmb ji. Musuma bëri ñu aj ma, musuma bëri ñu dagg ma un franc. Comprendre nga? Wa non, en tout cas loolu man gisuma ko si ñoom, gisuma ko si ñoom. L'essentiel, musuma bëri ñu dagg ma, musuma bëri ñu aj ma. Kon tey man defe naa ne si bu ñu xool si ñu gën a yaru si làmb ji, ah, dañ ma koy takkal médaille boobu noonu.
Mais mbër, yow yaa yaay di reetaan.
Parce que loolu moo am, moo tax. Waaw, loolu moo am. Man ay mag ñoo may yeb. Man munuma ñëw ci làmb.
Mais yow da ngay naagu ci combat Boy Seye.
Waaw, parce que liñ ma man li may liggéey moo tax damay entraîner, damay entraîner laa la wax.
Doo respecté sa adversaire. Doo respecté sa adversaire, Boy Seye.
Adversaire boo ko respecté ba mu ëpp, mun na la sonal ci biir làmb ji.
Mais est-ce que tamit bañ a concentré wu, xam nga, kii sa adversaire bi trop, est-ce que loolu am lu muy yàq?
Waaw. Non, en tout cas daal man su may grand ñoo may digal, ku si mel ni Baara Laat ak suma patron King, xam nga, di nuyu jabaram Ndey Diop. Yaa ngi dégg, ñooñu ñoo may yóbbu, te luñ ma wax defal, loolu laay def.
Ba nga jógee ci Ndiak, gis nañ la nga jël ki nga xam ne moom mooy Xumbal. Combat boobu tamit loolu wane sa victoire nga doon suul wala combat boobu lan nga ci doon wane?
Sa victoire nga doon suul comme sa défaite nga doon suul.
Sa défaite bi nga doon suul wala ndax dañoo gis ne Xumbal, Boy Seye, ñu bari say adversaire potentiel mën nañoo wax ne amagoo ko woon. Benn adversaire potentiel lañ gis mu Youssou Ndour, te dinañ ci ñëw, mais sa combat ak Xumbal.
Non, man ma bëgg a jógee si njaag, ma bëre fi ay combat yu bari, doog a bëre xumbal.
Mais sa combat ak Xumbal laa la wax, c'est-à-dire xam nga bëri nga ay combat yu bari, mais si diggante bi, mais combat ak Xumbal après dañoo waxoon ni dañ ne jaaduwul woon, mais yow dafa mel ni comme si c'est yow booy yooyu rek ñoo la neex.
Si diggante bi doog a bëre xumbal. Jaaduwul comme lan? Rawuma ko, su ma nawle la nekk si làmb def ay preuve am. Man suma ménageur moo may proposé, man musuma tànnal suma bopp. Même promoteur yi dañ may woo, mais dama lay wax waxal ak Matar ngeen discuter. Moom su ne maa kii la rek, kooku la. Fatma musuma ne dañ ma jox diw si làmb.
Ñi ma bëreel ñëpp, Matar moo ko décidé jox ma ko, ma bëree ak ñoom. Waaw. Su weesoo bi ma jógee sama combat bi, ay promoteur woo nañ ma di ma wax ay combat, ma bañ. Parce que nag dama toll foo xamante ne bi léegi il faut may jëlal suma bopp ay combat, di si wax, communiquer ak suma staff, di si communiquer ak suma ménageur aussi. Parce que foofu laa toll si làmb, gox ñoo nekk suma ginnaaw.
Ñu ñëw ci combat bi nga xamante ni mën nañoo wax ne moo la mayaat coow.
Waaw.
Parce que yéen ñaar combat boobu dañ ko waroon taxawal bu yàgg. Faf mu taxaw ren. Sa combat ak Youssou Ndour bari woon na coow. Boy Seye nekk ci ruqam di entraîner. Xam nga après ñu ñëw gis Boy Seye asaaloo combat bi. Mu doon daal lu xaw lu yomb, du ma ne sax luy yomb. Dama dem, il faut que ma tooñ la. Mais fi ñu foogee woon Boy Seye, sama caméraman chaque jour da koy méttitu muy Cheikh, parce que dafa la gis ne dafa yërëm Youssou Ndour. Mais ñu gis combat bi, Boy Seye ñëw cuune sa combat ak Youssou Ndour ba pare ampleur bi ci amoon, est-ce que xamoon nga ko réellement?
Waaw, parce que lépp lu ci neex rek mën naa ne man maa ko si def si bis bi. Lépp lu ci neex man maa ko si def. Parce que boo xoolee si côté mobilisation li ma fa indi, yaa ngi dégg, moom indiwu fa xaaj bi.
Mais mobilisé na la de.
Non, dama ne la du ma si sax nekk di discuter, mais dama ne la lu ma indi si supporter bi, si affaire supporter, promoteur baa ngi may déglu, yaa ngi dégg, li ma fa indi Youssou Ndour indiwu fa xaaj bi, yaa ngi dégg. Si côté bu nekk, bu dee si wàllu état tamit, état bu ma fa indi indiwu fa xaaj bi, yaa ngi dégg.
Ah, Youssou Ndour
Non, làmb ja bu ñu si doon xool doole, dañuy wax ne la Boy Seye moo ëpp doole juróom-ñetti yoon, téeméeri yoon sax mun naa la wax.
kon gëm nga ni yaa ëpp doole Youssou Ndour?
Ba nii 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 maa ëpp doole, mais làmb mbirum daan ak daanu du affaire da ëpp doole ak ñaax ëpp doole.
Boo ko ëppoon doole doo ko daal.
Man làmb ji si lenn rek laa ko tegoon, si entraînement, comprendre nga? L'essentiel liggéey naa lu ma war a liggéey lépp. Su may kës teg ma ay coono yu metti, ñoom laat baara king, xam nga Ibrahima, ma ñëw waajal bis bi. Man musuma jooy si làmb. Daan nañ ma, daanaat ma, man maa yëkkati sam boobu ñibbil sam boobu. Mais làmb ji dama siisu, dama siisu stade.
Ndax nga si
Xam la moo tax ma siisu làmb ji? Dama si daj ay coono yu méttee méttee métti yu metti, barke Maam Serap Fall, matin soir, investir si xaalis bu bari. Suma grand bii nii ma lay wax nii, Mor, yëkkati xaalis bu bari bari, kenn xamul nu mu toll, jox ma ko, mu ma man ma teg ko si entraînement, lekk ba suur, teel a tëdd. Yaa dégg? Ñëw jouru làmb ja, làmb ji demee benn business boo xamante ni bi man ba léegi, man ni may waxee yow nii, man comprendre gu ma sax.
xamoo loolu daal.
Man ba ni may waxee yow nii sax, damay tëdd ba guddi, du ma gëm ne làmb ji dama ko bëre ba pare. Parce que man làmb ji nii, man gëw ma ne woon dama siy daanu. Ba léegi gëmaguma ne bëre naa man ba pare, parce que man gëw ma ne Youssou Ndour war na ma mun a daan.
Mais foo ko teg, foo ko teg yow instant bi daan nañ la, Youssou Ndour daan na la nag.
Loolu nag moo ma metti, barke maam Serap Fall, dama jooy jooyaat si kër gi, xëy suba génnuma Kër Massar.
Mais lan nga jooy, lan nga jooy?
Xam lu ma la expliqué? Dama xam ne ki ma daan, billaay wër, bu ñu ko tegee si cadre sport, billaay wër munu waruma daan.
Waru la daal. C'est-à-dire kon yow est-ce que yow kon da ngaa bëgg a wax ne dañ laa atteindre mystiquement ci combat bi, Boy Seye?
Bien sûr bëgguma ko woon wax, mais dama koy wax parce que mystiquement dañ ma jàpp.
Mystiquement.
Yaa ngi dégg? Parce que combat bi man si entraînement rek laa ko tegoon, doole ak fit.
Dama woon ci mystique bi.
Yaa ngi dégg? Dem naa si kan mooy bëre te doo si dem, dem naa fépp fu ma yaakaar. Yaa ngi dégg? Mais affaire yi day ëppalante. Yaa ngi dégg? Xëy na ñoom ñoo ma ëppale côté boobu noonu, gagné nañ ma si yo. Donc maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, mais nag dafa ma jàngal lu baree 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 bari si làmb.
Mais dama bëgg nga ñëwaat ci combat bi, comme que ni nga dañ la jàpp mystiquement combat bi. Yow est-ce que ba nga nekkee ci jour combat bi, yow ban nga xam ban heure nga sentir ne ba arbitre di siffler, wala ba nga jàkkaarloog Youssou Ndour, wala ba nga ñëwee ci biir làmb ji, ban moment nga sentir ni tey daal non, tey du Boy Seye?
Waaw, mun naa ne la une semaine avant combat bi laa ko commencé sentir, parce que man bi ma defee sama open press ba pare, si laay doog a génnaat ci àll bi, war a missionner su mooy dernier business. Te loolu maa ngi ko waroon def un mois avant. Yaa ngi dégg? Def nañ si lu ñu am lépp ba amatuñ woon sax xaalis bu ñu jëlee sax. Yaa ngi dégg? Jakarta di ko di dem fii ak station, amatuñ ko woon. Lu ñu am lépp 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 dañ ko see xëpp. Su ma la fenul, sama reliquat sax dama ne promoteur bi jël ko, après ñun ñu xool ñaata lañ lay dolliwaat si xaalis. Dañ ko dolliwaat xaalis après.
Combat bi investir nga de.
Jëluma si dërëm. Matar Ndiaye mu ngi may dégg, joxuma 100 francs si reliquat. Man kay maa ko envoyé waat xaalis bu bari mu jëm si promoteur bi.
Mais ban moment nga sentir ni nga ne ah ba mu desee une semaine?
Waaw.
Mais même ci biir combat bi, est-ce que xam nga ni yow nekkoon nga wala nekkoon?
Si biir combat beeg lépp, man du ma tricher, parce que man Baye Fall laa. Man musuma daanu sax nekk di wax affaire yooyu noonu. Yaa ngi dégg? Man Baye Fall laa, mais dama koy wax pour maanaam Ñu xam ko te tey jii nii su loolu noonu su amee, yaa ngi dégg, ñu ma jege dëkk ak man, yaa ngi dégg, doon su may nit di woote ne samay nit lañ, amaana ñoom ñoo joué rôle boobu noonu.
Kon dañ laa jaay Boy Seye.
Yee, man nañ ma jaay, man du ma ragal, man damay wax, man moo ma dëkkee micro dama lay wax li nekk si man.